Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi formation yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci accident bu métti ba am foofee nga xamante ni moo di ci autoroute ba, loolee nga xam ne moo di Mariama Niass. Fa la accident bu métti métti daal di amee, gannaaw loolee nga xam ne moo di ab camion placard ba nga xam ne dafa gaare woon. Bi camion bi gaare nag, taalul la nga xam ne moo di ay signalam. Ñàkk a taalub signalam moo tax ko yoroon ab motoom daal di dawal ba daal di dal ca boobule ak camion, daal di dugg ci suufu camion ba, daal di dee ci saase. Muy mbir mu méttee mais mu nekk ab jeune homme boo xam ne xale bu góor bu ndaw a ndaw moo daal di ñàkk ba kenam ginnaaw loolee nga xam ne moo di l'accident bu métti ba am ci autoroute ba. Noonee accident ba nag, mënuñu fexe ba loolee nga xam ne moom moo di secours yi daal di egsi à temps, maanaam daal ambulance bi dafa yéex a egsi sur place ba xale bu góor ba daal di mujjee ñàkk ba kenam. Muy lu méttee métti, mu ngi am foofee nga xamante ne moo di ci autoroute ba. Boo demee ba ci foofee nga xam ne moo di ci côté Mariama Niass, mu métti loolu. Ab accident bu métti moo fa daal di am ci ñaar ñoo xam ne dañoo supporté woon ab moto, maanaam jëkkër ak jabar yu àndoon ci ab moto ñoo def ab choc bu méttee métti, gannaaw loolee nga xam ne moo di ab transport en commun dafa woon ba ci li nga xam ne moom moo di rond point ba. Fa la accident ba daal di amee, muy lu méttee métti. Ñoom ñaar ñooñee nga xam ne ay jëkkër ak jabar la ñu woon, daal di yëg ci boobu le moto, ca la ñu daal di ñàkkee loolee nga xam ne moo di seen bakkan ci saasi. Noonee lañ leen jëlee, daal di leen di yóbbu foofee nga xamante ne moom moo di ci hôpital ba gën a jige, waaye ñoom dañoo mujjee ñàkk loolee nga xam ne moo di seeni bakkan, muy lu méttee métti. Gannaaw lakk gu méttee métti gi am ni ki démb ba sénégalais yëpp yaakaar ne entrepôt boobee doon lakk ay magasin wu kookee nga xam ne moom moo di Aziz Ndiaye da caa bokk. Moom Abdou Aziz Ndiaye daal di nay génn ba def ay leeral di xam le ni entrepôt boobu ay jege ñaaleem daal, maanaam ay dëkkandoom yi nga xam ne dañu fa am ay place, ñooñu ñoo daal di lakk ba daal di jeexal tàkk, muy lu méttee métti. Mu daal ca indi ay leeral gannaaw polémique yi ni mu baree ci réseau yi, ñëpp foogoon ni moom ay entrepôt am da ca daal di bokk. Mu nekk dépôt bu mag ba nga xam ne mu nga nekk ca diwaanu Cambérène. Lakk gu méttee métti moo fa daal di am daal, ay matériel yu baree bari daal di ñàkk, xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne dañ faa investiroon alal ju baree bari ñoo ca daal di ñàkk seen ak alal. Ku ci mel ni rakk ci kookee nga xam ne moo di Serigne Boub, bokk ci ay kantinam yi nga xam ne dañoo daal di lakk-lakk ba jeex tàkk. Ab dépôt la woon, dépôt bu mag a mag bu nekk ca diwaanu Cambérène, mu nekk lu méttee métti. Gannaaw visite ba nga xam ne moom soxna Aïda Saliou amaloon na ko jëmale ko foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba. Touba la ñuy desane. Moom soxna Aïda Saliou ma nga xam ne demoon na gisi kookee nga xam ne moo di Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Mbacké ci ndigalu kookee nga xam ne moo di Serigne Mountakha. Moom soxna Aïda Saliou, gannaaw ba mu yeggee ca boobu le penc, moom daal waxtaanu fa tukkee mooy ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Mbacké xamal na ko ndigal li nga xam ne moo jugee ca kookee nga xam ne moo di Serigne Mountakha, moom la ñuy daal di dëggalaat ci ndigal li nga xam ne mooy moom na topp ci ginnaaw kookee nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune, topp ga mu war a topp ci ginnaawam, ndax mooy taaw ci Cheikh Béthio Thioune. Ku xam murit xam ko ak ndigal. Looloo nekk li nga xam ne moo di rappel, maanaam daal ak fàttali ga nga xamante ni moom lañ ko doon fàttali, moom moomee nga xam ne moo di soxna ay dem nga xam ne dafa demoon foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba, gannaaw kookee nga xam ne moo di Serigne Cheikh Saliou ba mu génnee àdduna fekk ko woon fi nga xamante ni moo di Sénégal. Looloo war a mu daal di def yooyu la jéego ngir dem fa nga xamante ni moom moo di ca Touba, daal di jàll, waaye itam daal di ziyaarale ka nga xamante ni moo di xalifa Serigne Saliou bi fi nekk. Ñu daal di koy jooy ni kaddu yi nga xamante ni sëñ Mountakha moom la daal di yëkkati jëmale waat ko mu jëm ci kaddu yooyu nga xam ne moo di kaddu ndigal. Ndigal daal wuy ndigal moom la ñu ko daal di santa. Ñi nga xamante ni ñoo di ay candidat ci loolee nga xamante ni moo di bac, niki tey examen boobu itam ca kookee nga xam ne dafa yoroon la nga xam ne moo di ab portable am, daal di koy collé ci poojam, mu def lu doy waar la nga xam ne ab tricherie la ñu ko mën a jàppee. Moom xale ba, gannaaw ba ñu ko jàppee, daal di nañu koy yóbbu ca loxol yoon. Bac la doon tricher, daal di jël la nga xam ne moo di ab téléphone am, collé ko poojam ba mu dëgër këcc. Noonee la ñu ko daal di gisee mu doon tricher ci yooyu la épreuve, ba tax na moom daal di nañu koy teg loxo. Mu nekk ab jeune boo xam ne mu nga doon def loolee nga xam ne moo di bac, muy mbir mu doy waar. Gannaaw arrestation moom moomee nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné, di jëkkër ci ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye, coow laa ngay wéy ci moom Papa Boy Djiné moomee nga xamante ne niki tey moom la waroon taxaw foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba, daal di nañu koy renvoyé ba la nga xam ne moom moo di jeudi. Moom Papa, sénégalais yu bëree bëri nag information yoon jotoon mooy Papa dañoo fekk ay tonnu chanvre indien ci moom, maanaam daal yamba ju bëree bëri moom lañ ko fekkee. Déedéet, moom Papa ñu ngi ko fekkee la nga xam ne daf koo jot a tëx ak li nga xamante ne ab tuuti la ci ab pot moom la ko daal di defoon. Moom Papa Boy Djiné, loolu lañ koy daal di toppee, maanaam daal la nga xamante ni moom la ñuy wax naan dafa yoroon ay tonnu yamba. Ñenn ñi daal ne dañu ko fekkee ak ay kilo yu bari. Moom Papa fekkee wuñ ko kilo, fekkee wuñ ko libar, waaye tam fekkee wuñ ko ay takk yu bari. Ñu ngi fekk ab pot boo xam ne moom la daal di teg def ca la nga xamante ni moom moo di yamba ji, waaye tam la nga xam ne da koo tux ba pare, Papa daal di koy teg foofu. Loolu la gendarmerie daal di jël, daal di koy yóbbu moom Papa Boy Djiné. Loolu la ñu koy toppee. Niki alxamis nag moom lay taxaw foofu.
Fee nga xamante ni moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, fas yéene jano ka nga xamante ni moom moo di procureur. Lii ndi loolu nag mooy ndiki tey la waroon taxaw, waaye tam ka nga xam ne moo yor boobu le dossier moo daal di jooy ni ngir ñu daal di koy bàyyi mu wéyal yooyu la enquête ba suba incha Allah, mu soog a def la nga xamante ne moo di boobu le procès. Papa fas yéene taxaw jàkkaarloo ka nga xamante ne moo di procureur. Gis nañ ka nga xam ne moo di soxnaam di Ndeye Gueye, teewaay bu rafet ba nga xam ne daal dina koy am ci ginnaaw ko kee nga xam ne moo di borom këram boobu. Gis nañ ko ca tribunal ba muy jaabante, waaye ab vidéo boo xam ne daal dina koy posté itam daal di joyandi waat kaddu yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi, ñu koy wax ki nga xam ne moom moo di borom këram, muy lu ñaaw, sénégalais yëpp di ko ñaawlu. Saa yu nuit du poète ba tax na Viviane Chidid daal dinay dem fa nga xamante ne moo di ca Grand Théâtre Daniel Sorano boobee nga xam ne moom lañ dëppee kookee nga xam ne moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moom moomee nga xam ne moo di Viviane daal dina fay àgg nag ngir jano ka nga xam ne moo di DG ba, am ak moom ak waxtaan. Sénégalais yëpp daal di rafetlu ni lu mel, ndax moom moomee nga xamante ne ab artiste sénégalais bien aimé la nekk. Viviane Chidid bu demee seeti ki nga xam ne moo di DG boobu, sénégalais yëpp dañ cay daal di bégg. Waaye ñu desandi ak Grand Théâtre googee nga xam ne seen DG ba fa nekk ñu ngi koy toppee ci lu toll ci 250 millions, muy lu doy waar loo xam ne daal daan nañ ko ci condamné. Moom moomee nga xamante ni moo di DG bu Grand Théâtre, ñu di ko toppee ci 250 millions yoo xamante ni daal mënees nañ ko caa condamné, mu nekk mbir mu doy waar. Gannaaw défaite bu rëy bi nga xamante ni moom la Sénégal am ci digganteem ak Belgique ba fas yéenee ñibbisiwaat ci réewum Sénégal, tax na sénégalais yu baree bari daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ki nga xamante ni moo di Pape Thiaw. Waaye yenn joueurs yi nga xamante ni dañoo nekkoon sur le terrain, kàddu yi nga xam ne daan nañ leen koy dëgtal boole nañ ci ay saaga yu ñaaw a ñaaw, di leen saaga ba noppi itam di leen wax lu ñaaw, ndax itam loolee nga xam ne moo di boobu le match ñu daal di koy ñàkk ci seen diggante ak Belgique dafa bokk ci li nga xam ne daf leen a naqari lool, ndax Sénégal moo mëne woon deux buts, ñu dem ba ca biir itam loolee nga xamante ni daal moo di match ba ñu mujjee koo ñàkk. Looloo waral sénégalais yu bare bari daal di mere mer bay futtu ci ñibbisi bi nga xamante ni fas yéene ñoo ñibbisi ñoom ak ñi nga xam ne ñoo di Côte d'Ivoire, muy mbir mu méttee métti ci sénégalais yu bare bari. Gannaaw ba ñu déggee boobu la défaite ak léegi, naqar gu rëy lañ ca daal di àndal, waaye itam saaga yiñ ca àndal ak ñenn ci sénégalais yi, naqar gu rëy daal la ñuy dund guddi yi ñu toll, ndax itam loolee nga xam ne moo di Coupe du monde bi, en tant que champion d'Afrique mënoon na dem ba ci kanam a kanam. Loolee nga xam ne daal moo di boobu la défaite ñu daal di koy lañ ñi bokk na ci défaite bi nga xam ne dañ koy naqar lu lool. Ñu tëjee ko ak kokee nga xamante ni moo di Liss Ndiago. Liss Ndiago itam, gannaaw loolee nga xamante ni moo di mandat de dépôt ba ñu ko defoon ak léegi, kenn déggaatul dara ci ay dossier am, ba tax na ñi nga xamante ne ay nitu làmb lañ daañu ñuy defar ay tiset ngir daal di koy soutenir, ku ci mel ni Diop 2. Diop 2 borom soow mi daal dinay def tiset boo xam ne def na ci Talfa, def ci ñin nga xam ne ay nitu làmb lañ, ñu daal leen di jàpp guddi yi ñu toll, ñu leen di apporter la loolee nga xam ne moo di seen soutien, waaye itam di ñaanaat juge bi daal di taxawal seeni mbir, ñu daal di leen di génne, ndax itam ay nitu làmb lañ, ay nit ña la ñoo xamante ni dañoo bëri ay soppe lool. Message bi nga xam ne daal moom la Diop 2 di lancer mooy que ni ñoom ñooñee nga xam ne dañoo nekk ci kaso bi te ba léegi kenn xamagul seeni mbir fu muy mujj, ñu gaaw leen daal di leen di xoolal seeni mbir ba noppi itam daal di ñaan procureur ñoom ñooñee nga xam ne ñu ngi nekk ci kaso bi ñu daal di leen di taxawal, juger leen ngir ñu xam fu ñuy féete, muy lu méttee métti daal di dal ci ak lu làmb. Moom moomee nga xam ne moo di Liss Ndiago, Ada Fass également defar na ab tiset ba noppi itam di ko soutenir. Ñu nekk ay nitu làmb yoo xam ne guddi yi ñu toll ñu ngay dund ci ay difficulté yu méttee métti, ñëpp di ñaan ñu daal di cay gaaw génn. Wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. N'oublie pas ngeen di laal cloche de notification bi, toute information di leen fekk ci seeni biir téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.